Welma Boutique, l'habilleur des VIP. Mbégte mi tàmbaleeti na à partir du 27 décembre jàpp 27 janvier. Welma Boutique nekkati na en promo, moins de 30, 40, 50 ba 70 % ci ay njëgam. Lool laal Welma wàññil la ci dara. Costume de classe, Welma la fekk baax. Lacoste yu raar, chemise yi nag, ay chaussures basket, chaussures classiques. Accessoires yi nag du fa jeex: montre, parfum, ceinture ak ay yeneeni bagages. Accessoires sportifs ya moom mën nga fa ne gàññ, fees fa dell, ay maillot, blouson, crampon. Kon gars yi, yéexati ñàkk la de. Daw leen gaaw Sacré Cœur 3, ci ginnaaw boulangerie jaune bi, ci koñu Mbaye Dieye Faye. Welma Boutique mi ngi foofu. Wala ngeen woo ñu sax ci suñu numéro de téléphone yii: 77 555 21 67, wala sax nga woo ñu ci beneen numéro bii di 77 370 43 43. Welma Boutique, le prix s'oublie, la qualité reste.
Waaye taw fee xëy gaan.
Ba am ngeen jàmm ba?
Waaye am naa jàmm ak lépp gaan, bilaay.
Na leen di waajalee Ardo?
Léegi nag naar ñu ngi waaj. Ñu ngi waaj bilaaxe.
Tey noo gisee Louis? Dafa mel ne mobile la indi ci combat bi ah.
Waaw naa noo Liss day waaj quoi, ndax Ino daa bëre keroog dimanche ñàkk.
Waaw.
Anjool Ino bërewul keroog dimanche ñàkk. Comme Liss ndam rek moo ko war quoi. Moo tax bilaay dañ kaa tayle. Waaw.
Baal Ino.
Noonu la demee, noonu dañ kaa tayle. Ñàkk na. Bar Sëñ Bamba.
Avocat ñu teg ko si yoon.
Nice.
Ino, Ino, Ino. Ino. Saa ñëw dossier bi leeragul.
Leeragul, dama yor sama téléphone.
Joxal téléphone.
Police be moom lay xaar bi.
Si kaw.
Bilaay gaay moom lay xaar.
Ok.
Nice.
Louis diggante moom Ardo, Ardo ne daa teg cin de.
Waaw, Ardo moo loolu cin la, moom la rek. Fan la ko tegee gàllem? Waaw, moom la rek, na ñor ak jàmm mu lekk. Waaw.
Mais Louis la nga ko fas a bëri la Ardo? Xeex nga indi loo wala mu bëre?
Non, Liss moom lépp lay def, mbër la.
Mais état bi ma gis Louis indi, rapidité la indi.
Waaw, macha Allah, Yàlla noppi na. Waaw, Liss daal xale la, nu mu bëgg a toll da koy toll.
Waaw.
Yee.
Mais ñëpp dañuy état bi mooy état Louis normal bi la, parce que Louis mbër la moom, day bët, day fàqet, day jargandiku. Am na poids bu ko yoree du ko attan pour mu liggéey ci li mu bëgg a liggéey.
Liss daal mbër la. Barki Alaaji Fàllu. Waaw, ba arbitre sifflé rek yorul ndam nag. Yàlla na ko Yàlla suturaal may ko ndam, Yàllaay maye ndam. Amuñu doole boo xamante ne su neexul Yàlla dañuy am ndam. Yàlla nañ Yàlla suturaal may ñu ndam. Waaw. Waaw, ñun Yàlla lañuy ñaan quoi. Waaw.
Mais xalaat ni mais kan moo war a diriger sa morom nga yaakaar?
Non, fii moom Yàllaay diriger ñëpp. Kenn mënul diriger sa morom, mais Yàlla mooy maye ndam. Yàlla na ko Yàlla may ndam si doole Sëñ Fallou.
Yow waaye Sëñ Fallou nga.
Kenn du ko duma. Barki Alaaji Fallou.
Am ne prix Louis day dagg jénjee day fekki Ardo wala?
Liss lu muy def kenn du ko ko wax. Waaw. Bésu làmb ji su ma la fekkee esa naa la wax Liss lu muy bëree. Suñ nee suba la làmb ji samedi. Minuit pile la ñuy waxtaanee làmb ji. Su ñëpp tëddee. Waaw.
Yow nag looy xaar?
Waaw, maa ngi sama bopp nag di xaar Yàlla laay déglu, lu baax si man rek ma jël dem jëli ji ko.
Am na yu baax si yow kay.
Comme yan la?
Ah, du ma tudd tur de gars yi.
Comme Yàlla noppi na, waaw.
Ñu ne yaa ñëw si Laurent di ma tudd di tudd sama tur.
Waaw, waxal rek fekkee.
Gaa yaa ngi fi.
Man bu baaxul dama leen a bëgguma, xaw ma ko.
Am na gaa yaa ngi fi, gaa yaa ngi fi.
Yan gaa la?
Lamb jamono ji ñi si dañuy grand contre petit. Na grand yi di may xale yi loxo.
Solo. Voilà, noonu la.
Na gaa yi may loxo.
Man boobu ba tey grand yi may may loxo.
Waaw.
Waaw, nañ koy gën a tollanti rek, mi gën a neex rek. Waaw.
Mais yoon la quoi, nga am ñoo laal.
Ma xaa bëgg man loolu.
Wala ay ñoom Bébé Bis nga bu ñu may la loxo.
Non, Bébé Bis man sama bët xool Bébé Bis.
Bu la may loxo nga jël.
Barki Alaaji Fàllu du ma jël.
Bu la may loxo di nga bëre. Ñibbisi.
Non, maa ngi fi moom, man moom demaguma fenn, génn gu ma quoi. Non, maa ngi fi.
Lu ma waroon nga nëbbatul Soundiata, nga da nga def ay preuve garaaw ci làmb.
Waaw, dëgg la, xam nga làmb moom dama cee bokk te làmb kenn mënu ma cee génnee. Mais yenn saa yi da ngay nekk sa ruq rek. Mais Yàlla baax na, mais dina am combat léegi léegi incha Allah. Ñu ngi may wax combat sax. Waaw.
Ci mel ne kan?
Bëri na ñi ma doon wax Laye Pythagore, ñi ma doon wax ak Kalmu Ndour. Am na promoteur bëgg ma ak Kalmu Ndour, am na promoteur bëgg ma ak.
Laye Pythagore moo gën a neex.
Soundiata Laye Pythagore quoi.
Waaw, loolu moo gën a neex.
War heure bi waroon na fekk ma dépassé fii ci làmb. Waaw, ku xool ñi ma daan ñëpp.
Waaw, boo xoolee ñi nga daan ci làmb.
Waaw, loolu la, mais nag àdduna amul solo quoi.
Dëgg la.
Loo gis app ba bu jotee rek. Mais ren moom wax dëgg Yàlla bëgg nañ tooyal ngemb bi bu baax. Te incha Allah bu ñuy ñëw dinañ ñëw ak doole quoi.
Amiin. Noo gisee Louis?
Non, macha Allah, incha Allah dina am ndam. Waaw, incha Allah, entraîné na li mu war a def yëpp, def nañ ko.
Mu bëreeg naataango ma xale bu mel ne moom.
Waaw, moom tamit xale la, mais dañ koy ñaanal rek Yàlla may ko ndam, parce que li mu war a def yëpp def na ko. Li des nag dañ koy gunge rek, ñaanal ko Yàlla may ko ndam, incha Allah.
Jërëjëf suñu.
Incha Allah, ok, kontaan nañ.
Ci àdduna, jërëjëf mbokki Sénégal, ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax, julli ci Yonent bi, di gërëm mbokki presse bi fi teew yëpp, waaye di gërëm promoteur bi Jax, di ko gërëm bu baax a baax a baax a baax, ndax lii mu taxawal yombul diggante Ardo ak Liss Ndiago. Waaye mbokk yi, balaa ñoo def dara, dañuy bàyyi Liss Ndiago nuyoog mbokk yi nga xam ne ñoo koy seetaan à travers partout dans le monde. Bu ko defee ñu ñëw ci question yi. Liss Ndiago, àdduna ngi lay nuyu.
Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla, sant Yeesu Kirist ak Mariama sell mi. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu àdduna bu baax, di nuyu waa jàmm gën bu baax a baax, di nuyu presse bi yëpp, xam nga, di nuyu maanaam diaspora bi, képp kuy jàppale Liss Ndiago rek ak képp kuy bëgg Liss Ndiago foo mënta nekk rek, maa ngi lay nuyu bu baax, waaw.
Liss Ndiago, état bi ñu gis si yow, daan nañ ko gis si yow bi ngay soog a dugg ci làmb. Tey état bi nga indi tey lan la? Ku la digal loolu?
Waaw, du dara, du dul liggéey rek. Man moom xale laa. Waaw, te boo ma xoolee xam ne man du ma nit bu ndaw. Waaw, maanaam man damay liggéey rek, entraîné, dañ may teg si yoon. Waaw, ku si mel ni Thomas Top 5 fitness ak ma waa Gambie quoi, ñoom Paate ak Sall ma ne woon ñoom ñëpp. Waaw, loolu la, man damay liggéey, xale laa quoi.
Ki ngay bëreel Ardo, ku ko xam xam xale boo xam si ni muy bëree ak xeex bi. Liss Ndiago, est-ce que préparé pour xeex ak Ardo, samp bagaar ak moom, runkum daje? Liss Ndiago, est-ce que yaa ngi préparé loolu?
Waaw, ma ne la yow, lamb bëre dóor la ñu wax, yaa ngi dégg. Amaan tamit man maanaam lu mu indi benn dafay fekk triple, waxuma la ñaar, waxuma la double, dooy fekk triple. Waaw, pare naa pour lépp. Kuy dem arme lépp ngay yóbbaale, kuy dem guerre da nga yóbbaale arme yëpp. Waaw, lu mu indi benn, maa la ko wax fii, dina fekk lu ko jaaxal trop.
Liss Ndiago, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax.
Yaa ngi sóoraale Ardo saa su nekk, bu dee bëree day mbërum wet moo xamante ne ku dàq si tànk bi wala nga daw jël ko rek da lay busulu ànd ak yow.
Maanaam Ardo mun naa ko boot di bëre ak moom.
Yow mii?
Waaw, Ardo maanaam bu ma ko joxoon bébé Liss mi sax du ko daan. Voilà, bu ma ko joxoon bébé Liss bi maanaam Ardo du ko daan quoi.
Ardo di ndaanaan, ñëpp xam ne Ardo mbooloo mu nekk da koy indi si làmb, di indi loo xamante ni bëre ba sax dafa ñor. Bis boo leen nee runkum daje ngeen samp jaag.
Maanaam bëre Ardo, bu dee keneen ko dul Ardo, lambu Sénégal laa la wax, bu dee bëre rek, bëre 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 bëre, mun naa boot keneen ko dul Ardo di bëre. Doo ma la Ardo maanaam après ngeen comprendre, maanaam bébé Liss mi sax du moromu Ardo.
Noonu la demee.
Waxuma la man quoi.
Tàng suukar saata.
Voilà.
Mais Liss Ndiago, dañoo gis nga dugg seeg loo xam ne si mosoo ko dugg seeg si open press, muy fas. Fas bi luñ la digal la wala lan la?
Non, digal luñ ma ko de, maanaam art la rek, culture la quoi. Xam nga lamb culture la, te ñun jàmm nga lañ dëkk. Maanaam man bu la waxee dëgg rek, sareet laa ñëkk a dawal sama life, man moom laa ñëkk a def métier, barki alxuraan billaay. Sama fas ba ma ko joxee yàggul. Voilà, pour wane la lamb ji dama siy delloo njukkal borom sareet yi, ñoom laa ko tuddee.
Kon lamb borom sareet la.
Waaw, di preuve too tamit di sant képp kuy jàppale Liss Ndiago, di sant Pape Gueye bu baax, gis nañ li ñu jàppale, di sant suñu waa Ikiri, Cheikh Daouda Ndour, président Ndik Fall, Grand Lay, maa ngi sant ñëpp, maa ngi ñëw.
Balaa ngaa ñëw foofu, ñëwoon nañ déglu question yi nga xam ne ñoo am.
Liss, di nga sant.
Am na solo, mais balaa ñëw ci sant bi.
Waaw.
Dañoo dégg Ardo ne damaa teg cin. Ma ne ko lu tax nga teg cin? Mu ne ma jàmm gën mbër mu fay daan néew fa. Yàlla da mu jël ki nga xamante mooy Liss Ndiago. Liss daa dem duggam Parcelle am fa defet. Liss, est-ce que mu ngi sóoraale lu muy fas yéene bëreel? Mais tamit ñu gis tamit ci combat bi Liss indi souplesse, dindi poids bi nga xamante ni yoroon na ko. Liss mbër li ñu xamante ci moom, mbër mu doon fàq la, jark ndi ko yóbbu bëtt, bëri bëri bu rëy. Mais Liss ñoo gis combat bi loolu la fas yéene indi. Est-ce que dafa pare pour bëre loolu ak Ardo ci combat bi nii?
Dégg lu mu la wax, Ardo maanaam moo leen waxoon ne lan la leen wax nga ne Dafa teg cin.
Ngeen daa teg cin de.
Waaw, après yéen bu combat bi jeexee guddi gi, seeti leen ko, ngeen dugg gàllem, bu leen ko tàggu de, ngeen tijji cin bi xool lu mu siy def. Du am dara.
Cin lam kon cin lam teg amul dara. Kon moom Ardo cin bam teg amul dara.
Du am dara.
Am tuuti bu bañ ko jàppale ci taal.
Defuloo dara ci làmb. Fi nga andi ci làmb, waa jàmm gën ñoo la fi andi. War ngaa sant waa jàmm gën bu baax, te bu bés baa dina la woon ne defuloo dara ci làmb, waa jàmm gën di nga leen sant bu baax.
Man jàmm gën laa dëkk, banlieue zar laa. Yaa ngi dégg, banlieue laa dëkk, banlieue maanaam jàmm gën laa dëkk, banlieue zar laa. Déggoo ma leen, man seul dama leen di battre ñoom ñëpp. Voilà, yaa ngi dégg. Yee di nuyu waa jàmm gën bu baax, di maanaam di leen woo si combat bi. Képp kuy bëgg Liss Ndiago foo mënta nekk rek, di woo Diagne. Waaw.
Liss, ñu gis ko ñu ajoon la.
Waaw, maanaam lépp boor fay lañ wax waa te boor du am rax. Waaw, kon jeex na quoi.
Karbala.
Ñu gisoon ñu ajoon la, nga nekkoon toog diiran boo xamante ni dan la ajoon, nga xawoon a raar làmb. Tey lan ngay wax waa Diamaguène ak mobilisation?
Lu ma leen di wax moo ñu ñëw teel a dimanche, nañ teel a ñëw, teel a añ ba suur, teel a dem stade, duy ko ci kaw ba suuf. Lépp luñ bëgg dinaa leen bëggal, dinaa leen defal lépp. Dinaa jàpp Ardo, dinaa ko dugal comme ni ñu ko bëggee, dinaa ko daan.
Di nga jàpp Ardo?
Dinaa ko jàpp, dinaa ko duma kon ni ko supporter yi bëggee, dinaa ko daan.
Da ngay duma kan?
Ardo dinaa ko jàpp.
Kon na nga ko bëgg a duma?
Dinaa ko daan.
Est-ce que Ardo dina nangu lool nga duma ko?
Après ngeen ko dimanche yàggatul, jour bi mooy ñaata yow.
Karbala ngay laaj.
Liss, Liss, en tant que ambassadeur, ñu gis sa open press bu demee nii, lan ngay waaj tey ci bis bi, ci booy yi, ci non violence bi?
Waaw, di sensibiliser képp kuy topp Liss Ndiago rek, képp kuy ñëw si làmb ji, di leen wax ne maanaam man maay xeex, man mun naa leen xeexal leen ñëpp. Xeex bi man ak Ardo la ci biir géew bi. Waaw, bu kenn xeex, bu kenn tooñ, bu kenn def dara, ñëw leen sangu ba set, yaa ngi dégg? Waaw, jënd tigay seer, toog seetaan ma, dinaa def lépp, dinaa leen ko dumal, dinaa leen ko daanal.
Mais Karbala, Liss dafa yar ci combat bi, lan la?
Waaw, tekkaaral bi quoi.
Maanaam du wax.
Tekkaaral bi lan la quoi?
Maanaam lamb ji du lamb wax, lamb jëf la. Waaw, maanaam dafa jot, dafa jot. Waaw, loolu moom la, dafa jot maanaam ñu xam Liss Ndiago ban nit la doon. Waaw, Liss Ndiago ban champion la doon, Liss Ndiago ban mbër la. Man mbër laa. Waaw, mbër kaamil laa, mbër kaamil. Billaay, buñ ma jàppale, barki alxuraanu karim, ma dugal roi des arènes jàmm gën.
Da ngaa jàpp ne da ngaa ñàkk ay jàppale.
Maanaam waaw, ñun amuñu jàppale. Mbër jàmm gën yëpp. Maanaam ñun yee tey jii, maanaam lu nit di wëri feneen rek am na jàmm gën. Jàmm gën ay mbër yi am talent ñoo fi nekk, mais amuñu jàppale. Waaw, ñun bu ñu jàppalee gëm ñu rek, barki alxuraanu karim, mbër gënuñu, maanaam lu lépp mbër mu ngi si ñun. Nañ ñu jàppale di profité Siteu, yow laay waxal.
Sama
Waaw, na nga ñëpp seere yi, moom laay waxal, suñu mag la, suñu xarit la, suñu lépp la. Amanta moom suñu mag la woon démb, tey doog a ñëw. Amanta moom la gars yi di wax yelmin borom dëkk bi. Yaa ngi dégg? May la ma tuuti, may la ma tuuti. Ñun say rakk lañ, maanaam boo ñu jàppalee dañoo war a jàppale, boo ñu jàppale dañoo war a jàppale.
Dëgg la.
Ñun ñoo sañ dugg sa néeg, tijji sa valise, jël sa yére, nangu sa birig, génn ak moom.
sol yére bu leen neex,
Du mujj fenn parce que say rakk lañ. Combat yi maa ngi la siy woo si bolog yi gi nga mbooloo bi fi nekk, maanaam loolu yëpp yàlla la. Tolloon nga fii, yaa ngi dégg? Maanaam dañ laa sas, man lu ma la sas bëriwul, ñaari bolog laa la sas si combat bi. Bul dof, génne ko jox gaañ nag ay sas. Doo xool. Waa di profité tamit.
Mais sa diggante, balaa nga profité, da nga wax sa Siteu muy yalmin borom dëkk bi, muy sa mag di sa xarit di sa lépp, ndax tamit dañuy toll foo xam si ni foog ñuy wax ci lu baax ci mbër yi. Sa digganteeg mbër yi nga xam ne ñoom ñoo nekk jàmm gën si Kambaaw, gis nañ ñoom ñëpp def en masse wuy si la, dooleel la. Est-ce que yaa ngi sóoraale ñooñu seen ginnaaw?
Maanaam yow yaa ngi, maanaam yéen a gisal seen bët. Ñun ñii suñu biir, ñun mbëru jàmm gën yi, ku si yëkkati lekk jox sa morom day lekk. Ku si yëkkati, maanaam dañu doon dem di fubal ay mas, maanaam mas mbër yeeg mbër ay faas fu ne dem nañ fa, ñooy bokku ndékki, bokku lépp, billaay walaay, di sànnante ay yére. Kon maanaam ñun nekkuñu ay mbër, maanaam famille yàlla quoi.
Sa diggante ak Baye Fall.
Baye Fall yi man may.
Liss, yaa ngi may poñe de. Liss, poñe bi nga may poñe lan la? Xanaa da nga maa jaawale ak Ardo. Poñe bi nga may poñe lan la, Liss?
Li may wax
Bàyyil poñe bi. Liss, yaa ngi may rey de. Liss, yaa ngi may rey de.
Non, li may wax la dul
poñe bi yàgg na waay.
Waaw, tamit maa ngi sant mag, maa ngi woo Baye Fall yëpp, di waa di nuyu presse bi tamit, awma seen fay. Waaw, di nuyu suñu waa équipe bu baax, mbëru jaam nga ni yëpp, ñu fi teew ak ñu fi teewul, yaa ngi dégg? Tamit di leen sant bu baax, di wax ni combat bi combat borom sareet yi la. Di woo, maa ngi ñëw di sant suñu waa écurie, président yi, Ndik Fall, Abdou Diouf, Père Moussa, Gabar, Djiby Ndiaye, yaa ngi dégg, Grand Lay. Tamit di sant chauffeur Alo Dakar, di sant mafia CFA bi yëpp, yaa ngi dégg? Waaw, di sant mafia tape bu ruus bi, di sant suñu Pape Gueye, Pape Gueye suñu papa, gis nañ ni ñu taxawoo baax a baax, ñu ngi xaar bi lépp xam nga wax. Di sant Mame Sey Touba ak Samba Ndour, di sant tamit, waaw, képp kuy jàppale Liss Ndiago maa ngi lay sant. Waaw, di wax ni maanaam bébé Liss a ngi ñëw, nañ ko bàyyi xel wax la.
Looy yóbbante Ardo? Ardo ngi lay seetaan.
Man
Ardo ngi lay seetaan, lan ngay yóbbante Ardo?
Ardo dinaa ñëw si moom, mais damaa bëgg ngeen wax ak bébé Liss ba pare.
Bébé Liss.
Welma Boutique, la bière des VIP. Mbégte mi tàmbaleeti na à partir du 27 décembre jàpp 27 janvier. Welma Boutique nekkati na en promo, moins de 30, 40, 50 ba 70% ci ay njëgam. Lool laal Welma wàññil la ci dara. Costume de classe, Welma la fekk baax. Lacoste yu raar, chemise yi nag, ay chaussures basket, chaussures classiques. Accessoires yi nag du fa jeex: montre, parfum, ceinture ak ay yeneeni bagages. Accessoires sportifs yi moom mën nga fa ne gàññ, fees fa dell, ay maillot, blouson, crampon. Kon gars yi, yéexati ñàkk la de. Daw leen gaaw Sacré Cœur 3, ci ginnaaw boulangerie jaune bi, ci koñu Mbaye Dieye Faye. Welma Boutique mi ngi foofu. Wala ngeen woo ñu sax ci suñu numéro de téléphone yi: 77 555 21 67, wala sax nga woo ñu ci beneen numéro bii di 77 370 43 43. Welma Boutique, le prix s'oublie, la qualité reste.